Lu ndaw yi nekk ci département bu Bambey, ci seen lëkkaloo ak AMREF, ci la ñoon amal ab lël ngir taxawu ndaw ñi ci wér gu yaram ak seen kaaraange. Abdoulaat Lay moo jiite kuréelu ndaw ñooñu le.
Waaw, tey dañ fay am atelier, ñun pères éducateurs yi ànd seeg partenaire bi ñuy wax AMREF ak en même temps ANG. Atelier bi rek ñu ngi koy tuddee Power to Youth, pouvoir aux jeunes. Ñu nit ñu am dàkkantal buñ ko jox muy si la bokk. Tey loolu moo fi ñëw. Atelier bi rek ñu ngi si war a ànd ak tey élus locaux yi nga xam ne ni ñoo nekk dans le département de Bambey. Ñu war a waxtaan si wér-gu-yaramu jeunes yi, mooy HRAJ, et en même temps la participation des jeunes dans les instances de décision. Loolu aussi tamit, buñ si demee ba pare, ñu am benn feuille de route boo xam ne ni dinañ ko def pour au moins tey ñuy évaluer wala ñuy xool atelier bi solo si mu am buñ ko defee fii si Bambey.
Bambey, ñu nemmeeku ci dafay faral di am yenn ci ay métital ndaw ñi, moo tax AMREF tànn ko.
Tànn bi mi ngi sokkeekoo ci problème yi ñu gis ci biir Bambey. Donc mu di maye yu teel yi ñuy maye ndaw ñi, mu di ëmb yu teel yi xale yi di ëmb, mu di métital yi ñuy teg jigéen ñi. Dañoo seetlu ni daal nekk na ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy gis ci biir Bambey. Donc ñu gis ni jeunes yi, association jeunes yi comme RENPES Bambey, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Donc ñu décidé en tant que programme Power to Youth ñu ñëw doole liggéey bi nga xamante ni gouvernement bi mi ngi koy def, structure étatique yi ñu ngi koy def, waaye tamit yeneen kuréel yu mel ni Réseau des pères éducateurs de Bambey tamit ñu ngi koy def. Ñu décidé ñëw dooleel leen, jàppale leen ci liggéey boobu pour xeexandoo pratique yooyu ñu naan pratique néfaste, mu di ëmb yu teel yeeg maye yu teel yeeg métital yi, ak yokk aussi toogaayu ndaw ñi ci bërëb yi ñuy jëlee dogal yi.
Abdoulaat Lay di wax ci jafe-jafe yi ndaw yi di am ngir dugg ci fi nga xam ne ni moom moo di bërëbu dogalukaay yi.
Jafe-jafe yi ñu si am bëri na, parce que tey, bon, bëgguma wax ne dañuy boddi paay wala dara. Li ñu si bëgg mooy partenariat entre jeunes yi ak mag ñi ak xale yi. Loolu noonu tey bu ñu ko wax mooy que ne au moins jeunes yi ñoom ñuy teew si bërëbu yi nga xam ne nii fa la ñuy càmbare wala si la ñuy dogale, mooy ñuy participer dans les instances de décision. Comme exemple bi ma siy joxe rek, man mii suba ak jàmm, bu neexee Yàlla, si débat d'orientation bi dinañ sa teew. Dañoo bëgg rek loolu noonu tey bu ñu koy def ñu siy teew au niveau local, en même temps dans les CRD, fépp fi nga xam ne nii ne tey dañ fay dogal, surtout rek dogal boo xam ne nii daf ñuy engagé ñun en tant que jeune. Foofu dañuy bëgg tey jeunes yi di fa teew. Loolu rek dañuy gis ne dafa xaw a manqué lu bëree bëri. Loolu noonu moo waral tey ñu def atelier bi nii, jiim see partagé ak élus locaux yi nga xam ne ni ñoo si nekk, en même temps tamit les autorités administratives, le préfet ici présent, le maire, ñoom ñëpp.
Ci àllarba ji, ci 24 ci weeru novembre atum 2021, ci kanamu préfet ak adjoint maire bu Bambey.